Wala ñu xool Abu Cubalo.
Laaj bi mooy Don Diego dafa génn aussi benn sortie bu mu def démb, wax ci oto. Dañ ko laaj sax ne ko oto bi Wally may Ndeye Ndiaye, noo ko gisee? Mu ne yëfu ngistal la def. Mooy lépp lu mu def ngistal moo tax mu koy def.
Waaw, man maa ngi nuyu. Tey si suba dama génn di dox ay jéego. Bi may doxantu ay jéego, yem ci benn waay bu tudd Jéego, koo xam ne dafa màndi bay tërëf ci mbedd mi. Daanaka sax tuuti ma mbëkk ko. Ndax solaar gi mu doon. Xam nga ab solaar du neex a waxal. Ndax solaar bu xasee ba naan rek dof lay doon. Dafa am koo xam ne parking bi Wally daan toog Ngor. Loolu yàgg na de li may wax nii.
Mooy ci rond point bi.
Rond point ba. Daf maa woo, fekk kooku nga tudd léegi ma nga foon. Bi mu ñëwee Wally mu song Wally, Wally nangam nangam, ba Wally woo ma ci pet dama joxal ma ko temps.
Moom ci boppam.
Waaw. Woo ko ci oto, sa oto nga joxal ma ko temps. Ma woo ko sama oto jox ko 200 000. Da ko Wally la ko jox. Loolu sutura la wala du sutura?
Sutura la.
Kon kay kooku ngistalut. Mu demaat ba ca kanam, ay demaat na ay weer, un mois, 2 mois, mu ñëwaat fa. Wally defaat ma même chose. Te loolu boobu sax yoruma ko man, Wally ko génne jox ma ko, ne ma joxal ma ko.
Jox ko.
Ma woo ko ba mu ñëw, ma jox ko. Loolu du sutura? Wally boobu, Wally sax taxi la wàccee. Wàccul ci taxi bi de, dafa dugal sa loxo, ma dugal sama, mu jox ma, ne ma joxal ma ko. Ma jox ko, moo ma Wally dem, ma woo ko ba mu ñëw, ma joxaat ko ko. Loolu du sutura? Loolu de xanaa du ngistal.
Moom may na ko oto sax moom.
Ba déggoo na ma, loolu ngistal la. Xam nga loolu du ngistal. Beneen bi mooy nit bu yorut day réglé. Fii la ma message barki démb di ma ñaan 10 000.
Moom ci boppam.
Message baa ngi nii. Xam nga ñun mënuñu laa nawloo. Kon loo wax ci Wally du ñu saf. Mën ngaa liir. Tontuwuma ko sax. Yow boo xoolee yi may envoyé yooyu yëpp tontuwuma ko. Gis nga ko.
Dëgg la de, waaw.
Xaw ma lan de 10 000 francs.
Waaw, j'ai besoin de 10 000 francs.
Waaw, kon kii buñ ñu génnee di ñu classe duñu metti, ndax ñun ñoo ko yor. 10 000 francs yéen koy may, 5 000 francs yéen koy may, ci lay dundalee ak njabootam. Kon bu ñu classé duñu metti. Xam nga ñoom tey jii label boobu ñuy dem dafa mel ne ña fa nekk yeewuñ. Yow mënumaa comprendre ay nit nekk ci benn bërëb, daan tagg kooku, di ko taggal ay maamam, daan génn di leen saaga yéen ñooñu. Xëy un bon jour ñëw ci yéen ngeen recevoir ko.
Mais comme ni Wally Seck di def aussi.
Non.
Wally ñu ko doon classe démb ñoom la recevoir tey.
Wally deful loolu de. Wally kenn classe ko ñëwaat.
Ñu ko doon classe démb.
Déedéet, Omaro moo ko mos a def.
Ñoom la recevoir
Omaro moo ko mos a def. Te Omaro classe bi mu ko doon classe ca bomb boobu la, xawma affaire boobu noonu.
Pompe à gaz bi.
Voilà, te loolu rëccu na ko, te loolu rëccu na ko, te loolu rëccu na ko, metti na ko, loolu rek lay rëccu. Li ko gën a naqari ci àddunaam loolu la. Waaw, te ba mu ko defee gis na li ko ci fekk. Ba may génn di dal ci kawam boobu xawma ay Omaro yooyu lijjanti ma ko, damaa génn dal ci kawam. Man noonu laa mel. Waaw, mais classe kii nga xam ne tekki wuñ dara, télé bañ doon liggéeyal fu nekk dàq nañ leen fa. Ñii sénégalais yi sax waruñu leen déglu. Xam nga tey jii mënuma comprendre yow nga jël ab solaar yéegal ko sab seen muy saaga, nga bàyyee ko micro bi muy saaga. Artiste bi sax kenn du ko nawloo. Am déet? Artiste bi kenn du ko nawloo, ndax yow sa kaw seen nga moom ko, nit ñëw fa di saaga, nga bàyyi ko muy saaga. Mel na ñoom ñoo ko toggoon seen biir daal affaire waaw.
D'accord, ñu jeexal tey ci ngénte Wally Seck bi. Yàlla def na am na tuut tànk. Tuddee na ko sunu yaay Kiné Diouf Diaga. Gis naa la keroog nga toog ci wetam.
Waaw.
Mu teg la ci wetam.
Dëgg.
Loolu aussi dafa am leen lu muy confirmer sa diggante.
Moo ma fa teg de. Waaw.
Moo la ne kaay toog
moo ñëw toog sama wet. Non, moom fekk ma toog. May jóg pour dem ci ginnaaw ne ko toogal nii, mënu ma toogal, yow laay dendal, toog sama wet. Xëcc siège bi dugal ko foofu. Waaw, ku mu nekk ma naqari nga mat sa bakkan.
Day confirmer li ngay wax que yow sa diggante ak moom xam na.
Xam na, xam na.
Ñeneen ñi ñoo xam.
Waaye tamit nag sëñ bi, Wally mii ni ma mel ci moom, bu xamul ba léegi dootul xam. Kon man gain kon dama naan Wally du gor.
Ah, fi nga ko taxawoo.
Waaw.
Même bu dul ay même bu dul génn yi nii di wax ak di wax.
Du dul génn yi di wax ci moom. Wally kenn daa amati fi ci cokkaas ko ci internet bi. Mais nag maa ngi sant Yàlla, léegi dem naa ba am école boo xamante ne nii que léegi bëri naa ay élèves yoo xam ne ñu ngi défendre Wally. Donc su ma demee ba am ay élèves, su ma demee ba am ay élèves yoo xam ne ñu ngi défendre Wally, ay jigéen ak ay góor, mais loolu sama fierté la.
Yaa leen di former.
Waaw, sama fierté la, ah, sama fierté la.
Ay député yi jigéen yi.
Député yi jigéen ñi, ah. Su ma demee ba am loolu tey sama fierté la. Ndax ku nekk yaa ngi ñaan Yàlla li ngay def nga am ci ay idole. Donc am naa ñoo xam ne tey jii ñi ngi génn di défendre Wally, di génn di jàppale Wally. Loolu maa ngi ci am mbégte bu baax, di leen wax ne fi ma leen ni ma leen jàngal daal wàccu leen yoon wi. Li ma leen di digal, di leen ko gën a ñaax, bu leen saaga, bu leen manqué de respect. Mais lu leen neex nag défendre.
Bañ a diffamer.
Voilà, bañ a diffamer, waaw.
Ñu jeexal ak Ousmane Sonko.
Te it gars yi dafa am ko wax benn journée ma yow ba bokkoo ci ñiy wax Wally papa.
Ñu koy wax papa.
Waaw, ma ne ko yow, man yow xanaa xamoo ma. Kaay ma wax la nii nag, Wally nag bu weesoo nii nii nii, man Sëñ Tuubaa rek laa gëm de.
Te it matuma bàyyi te du mës a dégg ma ne ko bàyyi. Cheikh man moom la ñuy waxantee ay baay. Mais nag sama jëwriñ la. Jëwriñ gi mooy moo ma mag ci yoonu murit. Te it damaa teg palaasu rak, teg ma palaasu taalibi Sëñ Tuubaa. Moo tax man tamit ma wëlbatiku def ko jëwriñ. Waali mosuma jàkkaaroo moom ba ne ko Waali, jëwriñ rek la ñuy waxante ba ma ko xamee ba léegi. Jëwriñ, jëwriñ. Ay Waali yi nii ci internet bi laa koy tuddee yooyu noonu. Mais nag àdduna du yàgg moom ba mu dégg ma ne ko papa, ba mu dégg ma ne ko papa Waali wala nangam nangam, ndax matuma ko te du sama papa. Sama xarit la, sama jëwriñ la, sama wóor la, sama fans la. Dama ko bëgg te Yàlla tax. Beneen bi mooy ku jàpp ne nag lii may wax Waali moo ma koy wax loo wala nangam ak nangam, yaa ngi wanax sa bopp, ndax man yaakaaruma Waali. Man Sëñ Tuubaa laa yaakaar. Waali dundalu ma, fayalu ma location. Comprendre nga? Dama koo bëgg te Yàlla tax. Ku jàpp ne nag Waali moo may wax loo wala kii que ce soit, yaa ngi nax sa bopp. Fi ma ne nag ne naa fa. Waaw.
D'accord. Tey ma ci anecdote rek mooy keroog li xewoon ci ngénte li bi Omaro bañ a jox micro yi Ismaïla Baye.
Waaw, nawle dafa fort.
Nawle daa fort.
Waaw, dëgg la. Nawle daa Non, damaa xam ne waa ji li mu wax dëgg la, man nag dëgg ji fi ma ko.
Yow bi nga toogee lan nga yëg? Parce que pour man ñoom wàll lañ doon waxal nawle daa fort. Mais
Non, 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 xam nga Omaro seen nawle la. Seen nawle géwél la. Seen mbokk communication la.
Communicateur traditionnel.
Voilà. Moo tax mu ne ko nawle dafa fort.
Mooy boo ñu gisee jox ñu suñu.
Waa, jox leen seen, parce que ñoom gis nañ Omaro, gis na leen fekk ñu jóg rek. Na leen bàyyi ñu doxal. Te xam ne la ñuy wax lay arranger sa artiste la, ndax dañuy tagg sa artiste. Duñu wax Duñu wax mukk lu négatif jëmale ko ci Waly, waaye ñoom it nag nañ toog benn place.
Te sax noonu la ko defee.
Gis naa leen démb ci soirée Sidi Diop bi, Ismaïla Madior Fall loxoom.
Ñoom Ismaïla Mbaye.
Gis naa leen ci soirée Sidi Diop bi, ñu naan ko yaay seen bàyyet nangam ak nangam. Non, dañuy yem benn place, mënuñu ko ñu bàyyi.
Nawle daa fort la rek.
Non, nawle daa fort noonu. Na yem ci nawle daa fort, bu ko neexee dem tagg Sidi Diop nawle daa fort, waaye yaay seen bàyyet, yaay seen kii, loolu nu mu koy waxee? Te buñ jógee foofu ci Waly lañ ñëw.
Buñ jógee si Sidi Vogue.
Buñ jógee ci Sidi Diop ci Waly lañ ñëw. Waaw. Waly yëkkati 200 000 may leen.
Foofu lan lañ fa wax?
Nawle daa fort, yaay seen baay, yaay seen baay, yaay seen baay, mënu leen fu ne ngeen wax ko nag. Yéen tamit benn baay ngeen mën a wax mu am mooy Waly. Da nga naan Waly mooy baayu artiste yi. Ah, mais quand même.
Waaye noonu la daa fort yaay seen
Yéen a ngi dem ci benn soirée, nit kooku yëkkati 25 000, 25 000 may leen. Ngeen jóge fi ñëw ci ñun, ñu may leen 200 000. Waaw, kon kay ñooy seen baay. Nawle daa fort nag yéen tamit sama gars yi. Xaw ma noonu tudd sax, nu mu tudd?
Ismaïla Mbaye.
Ismaïla Mbaye, nawle daa fort, ñun duñu ah yéen tamit.
D'accord. Tey looy wax Ousmane Sonko tey en tant que sénégalais, waxuma sax ku far ak moom.
Muñ rek.
Koo xamante ne sénégalais wax dëgg Yàlla dañu amoon espoir ci moom.
Waaw, weesul di Weesul di.
xale yu bëree bëree.
Ndax Ousmane Sonko bu xëyoon nii nii ni mu mel nii jël réew mi, lu dal Macky Sall lu ko raw moo koy dal. Gis nga yonent bee gën ñëpp. Daa dund lu métti, dund métti bu ne. Doog a nekk yonent, doog a am li mu am, doog a liggéey lislaam ba mu taxaw. Sëñ Tuubaa lii mu am tey ba ñu war faa dem le 18 safar gi.
Incha Allah.
Da koo liggéey. Dugg ci ba ni muy Sëñ Tuubaa xanaa xamoo ba ni muy wàcc liggéey liberté provisoire la ne. Sëñ Tuubaa ba ni muy wàcc liggéey liberté provisoire la ne. Moo tax ñun am gars yi amuñu woon sañ-sañ jël ko rek yóbbu Touba te waxuñu ko tubaab. Te ñu bëri xamuñu loolu. Te pourtant ni muy lii moo ko taxoon a def de, l'islam ji rek la bëggoon taxawal. Kon Sonko mi bu dee daa bëgg jëlum réew, te it te nitu l'islam la, nitu diine la, te duggul kaso. Bu toogee ci réew mi war naa xoolaat boppam.
War naa tiit.
Waaw, Abdoulaye Wade mii daa dugg kaso doog a jël réew mi. Am déet?
25 ans.
Ay Nelson Mandela lu ne la daj doog a jël réew. Kon munoo wax ne da nga bëgg réew wala nga bëgg lu neex te doo doon jam lu metti. C'est impossible. Faaw nga ñam lu dëgër doog a mën a yorum réew. Te boo yoree réew mi di nga xalaat la nga ñam nu mu dëgëree doog a mën a doxal réew.
Nga mën a respecter population.
Mën a respecter population da ci am solo. Bu mu ko metti lu nag, na ko def mbégte. Lii bu mu ko metti lu na ko def mbégte. Te xam ne leneen la ko sunu borom dencal. Te sunu borom nag da yor bët di xool de. Bu la tegee nattu te nattu bi ñëw, nga koy nga naan ci Yàlla lu tax mu teg ma lii, lu tax mu teg ma lii. Danaan kii daf maa yeb, jaam bu ma yeb a ngi nii.
Gëmul ndogal.
Ndax jaam bi mënul bëgg dara loo xamante ne nii ñi ko bëgg bëri nañ, mënu ma leen ko jox, ma war ko ko jox, muy ma war ko ko jox, teg ko nattu, mu naan sama nattu bi ma ko jox daa diis. Kon su boobaa na xalaat yonent bi nga xam ne tuumaloon nañ ko ci wàllum viol.
Wallaay.
Tëj ko kaso. Te pourtant violé wul. Te moom ndeysaan bi mu taxawee ci tribunal bi dañ ñu violé wul. Waaw, na santaar Yàlla daal.
D'accord délégué, jërëjëf.
Waaw, am nañ mbégte ci grand DJ Yves. Di am contentement ci yow bu baax a baax. Yow moom sama grand nga. Lépp loo bëgg ci man rek day xanaa day fekk mu des ci yow. Waaye man moom foo ma woo ak ci loo ma woo dama lay fekk si. Vraiment grand bu baax nga. Te it ñi jàpp ci musique Wally nga. Jàpp naa ne ba ngay invité Wally télé, boobu ñu bëri invité wuñ ko. Ba jonni Yàlla te yaa ngi gëm Wally, bëgg ko lool, te amoo ci nëbboot, amoo ci waa sa xarit la, ma ngi noonu. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. DJ yi Wally war a jëndal oto.